Lu may seet ba tey toj naa sa bakkan bi bu yàgg. Ngëj te dangaa réew ba dof bañ bokkee téer ba léegi xamatoo lu la të.
Maa tey.
Yàlla yow mi réew nga de.
Xam nga yow toos la, yow kenn waxu la dëgg. Leen laa bëgg nga def sa bopp. Lu fi jëlee xalif général lay fan lu fi jëlee dugg tigi, yow li nga nekkee dañ la cee bàyyi.
Ah, am léegi yow man ngay defee.
Waaw.
Man ngay defee.
Waaw.
Lu ma ñànk tanga soos.
Lu foo kupp rek ma waaj la.
Ah, yow daal fi nekk danga maa song songum càmmoñ.
Waaw.
Songum càmmoñ nga ma song. Bés bu ma la bittañee ba indi sama ndajoor laaj ma sa baay ca tund wa.
Ça va? Ça va bien.
Bàyyil saagi jàmbur yow. Bàyyil saagu gan boo gis gan. Kii ma sa fekk jàll. Di da ngay am jom waaye na mbapp kër jàmbur di lekk ka naan. Loolu c'est honteux.
Nga waxee xool.
Damaa fi ay dimbali ma ngay may saf ramatu. Faalewu ma leen man.
Kon noo jógee fii jarul laaj maa joor, jarul léemu. Yow xam nga liy dóore ci kër gi guddi. Xam nga laa bëgg nga dugg tigi mii que dóor yooyu di nga ko arrêté.
Luy loolu, Ami?
Maman xam na li ma koy wax.
Jóge.
Adja yi seetaan na rek te léegi da ngaa màgg di ma rentré def ma morom doxal ñu dem fu ñu jëm man ak yow fa ñu jëm ndox amu fa de. Lu tax ngay tudd samay cuksu sa geli bàyyi nga fi tuddoo leen.
Dudu wax na dëgg nag, du sa morom, seen nijaay la.
Jërëjëf, merci mon fils.
Eh, jarul jërëjëf, loolu génnewu la ci de. Yaa doxaan yóbbu dibi xale yi jàpp la. Leen nag moo mun a am, xam nga ñun am ñu problème sax, ñun dañoo yor mën nañ laa suturaal, waaye ci kaw dañu may jàmm. Mun nga ko wala mënoo ko.
Maa waaye di man la gone di formanté nii.
Dinaa xam vocal bi lu muy wax nag.
Suturaal sa bopp.
Ramatu ba ma.
Lii dafa fay.
Lu tax nga ñoppati ko nag yow? Boo ko ñoppati dama ñoppati la de. Ngeen bàyyi xale bi ngeen di ñoppati. Ngëj réew ngeen trop.
Ngay jaaree nekk mag baa nga nekk xale ba faw.
Guleet guleet ami am ndam ci kaw Dudu.
Eh, chaque jour damay am.
Guleet 2021. Ah, ma yow fin may ma.
Ñu ñett ñi dañuy may jàmm ak dugg tigi. Sinon xam nga ñaan ñi sax ñoom seen wax fii la yem. Man sama laam bi téyewu ma ko, dama koy def waxtaayee leen léegi.
Xanaa dugguti gi da lay doxaan.
Waaw.
Waaw, loolu ngay wax ne ma papa dugguti gi damay doxaan ma may la liberté provisoire.
Doxaanal te feeñoo sa bos feeñ.
Xam nga lu ma leen bëgg a xamal yéen ñi, du ma seen moroom baay ba ma leen di topp du ma leen ma ngeen di bëgg a dee nag waxaat leen ko.
Maa ngi dem ci tataay.
Kay.
Di nga rek la wala doo rek.